Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam yéen a ngi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaye comme niñ leen ko waxee woon léegi rek, xam ngeen ni ba tey noo ngi toog ak kenn ci ñi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi, Serigne Cheikh Mbacke Kane, mu yor wàllu communication. Mbokk yi, xam ngeen ni liggéey bu tedd bu sell bi ne ku ko wax wax li nga xam ne mooy communication, te la nga xam ne mooy tàmbalik njëlbeen nga ba nu jotee ndigal li ba tey. Serigne Cheikh, kon ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, ñu bàyyi la rek nga nuyoo bokki téléspectateurs yi, waaye nga andil nu rek aslëf ci ni nga xamante ne noonu ngeen doon waajale bis bi, ginnaaw boo xamante ni jot ngeen ndigal li ci ak yaatal, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bépp mbokk jullit, rawat na mbokki taalib boo xam ni mu ngi ñuy teewlu fii ci Mafatihul Bichri ak Khelcom Production. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax a baax. Comme laaj bi nga njëkk a laaj rek mooy ni keroog bi suñ borom defee tawféex ñu jot ndigal li ci Serigne Cheikh, juste fekk ñu nekk réunion générale boo xam ni gox yi nga xam ni séq nañu ñoom liggéey bi yépp ñoo nga fa woon. Ci sens rek lañ njëkk a def mooy kon nañ ne liñ doon takkee mooy ni la 4 lañ xalaatoon la ñuy dem Xelcom wala ci début décembre bi, sëriñ bi def ni la 25 la ñuy dem. Kon loolu di nga mën a gaawal sa li ngay def wala da nga changer sa programme pour mën a am li nga bëgg, donte nag dana xat, waaye loolu la njëkk a def mooy ne nañ def avant première pour yëgal nit ñi ni sëriñ bi joxe na ndigal li te bis bi lañ ci war a dem. Waaye ndi bu dee liggéeyu Xelcom bi du ni nit ki yëg rek, waaye dafa am luñ ci war a xamaat ci li jiitu ñu ñëw ci liggéey bi, ndax liggéey bi dafa nekk yu bari ba noppi wuute. Bàcc la, jëri, roñ gerte, roñ ngooñ, for setal barab ba, for mbuus yi, yooyu yëpp dafa tënku ci biir liggéey bi. Waaye loolu lépp it bu amee moo xam ne moo tënk liggéey, waaye liy doxal liggéey bi nga xam ni moom lañ cey jëfandikoo it daf ci amaat loo xam ni dafa nekk lu spécial. Su ma nee spécial mooy jëmmi sëriñ bi moo ñu wan yoon wi ñuy jaar ngir sottal liggéey bi. Mu ne ñu liggéey bii ma leen jox, bugguma ñu boole ko ak bugguma ngeen boole ci koo xam ni bokku leen ak moom pas-pas. Bu ñu nee bokku leen ak moom pas-pas nag mooy yi am léegi ci réew mi nga xam ni di nga jël mbir di ko yëgal koo xam ni sax Yàlla tere, waaye na muy jëfandikoo wala na alalam demee bokkut ak na sëriñ ba wootee. Te sëriñ bi li mu woote rek li ci jiitu mooy ak jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla googu nag la ñuy jiital, te jaamu Yàlla mënoo koo def te li ngay def sellul. Li ñuy wax ni nit ki lépp lu mu lekk bu dee lu safaanu ca loolu la ko yóbbu, bu dee lu neex Yàlla it ca lu neex Yàlla dong la ko yóbbu. Moo tax nag loolu lañ ci njëkk a sàmmonteel ci yëgle gi. Bi ñu defee loolu ba noppi nag ñu ne comme dañoo am ñaar ñoo xam ne ñoom la ñuy waxal, ñenn ñi ñooy nit ñi nga xam ne xam nañu sëriñ bi, ñoom bu sëriñ bi nee def leen rek duñ ci am luñ ci sikk sàkk, dañuy dem defe ji automatiquement. Amaat ñeen ñoo xam ne nag li nekk seen xel mooy nit est-ce que war na dem di jël dem di liggéeyali nit sans autant que mu di ko fay, nit est-ce que war na dem mel ni dañ koo tënk psychologiquement, mooy nit koo xam dañoo terroriser xelam. Am na ñoo xam ne ñun ñuy ñëw xel comme loolu la ñu jàppee, waaye nag dañuy leeral nit ñi ne lii de ñuy defe ji dañ koy def ci koo xam ne jàpp nañ ni ñoom jàpp nañ ni ñun sëriñ bi moo ñu gënal suñu waajur sax laa mën a wax, ndax lim ñu defal suñu waajur defaluñu ko. Kon jaadu na ci nit ku am sax kóllëre ku mel noonu bu fi bàyyi woon sax benn bant nga toppatoo bant boobu ba ku fa jaar xam ni bant bii kat wuute na ak bant yi fi daan am, ndax borom bant bi wala ki fi samp bant bi jariñ na la ci sa àdduna loo xam ni keneen jariñu la ko. Loolu moo dox suñu diggante ak Sëriñ Saliou, muy waxuma la sax sëriñ wala dara, waaye kóllëre rek dafa dox suñu diggante ak Sëriñ Saliou, ñun ñi nga xam ni moo ñu yar. Ñu ànd ko ay soppe tamit yoo xam ni kenn ku si nekk yëg-yëg bi ñu am ci sëriñ moom nga ci am. Comme ku mel noonu boo bëggee wax ak moom di nga ko jaarale ci ay jumtukaay yoo xam ni bokkut ak yi ñu miin ci yoonu murid. Moo tax daal ñu boole ñaar yépp ci ay jumtukaay yoo xam ni jëfandikoo nañ ko ngir yëgal nit ñi ni sëriñ bi jox nañu liggéey te waxtu sàngam lañ fay def te nii lañ fay demee.
Macha Allah, loolu di waajtaay wu am solo, te mooy daal di def li nga xam ne mooy avant première ngir yëgal ko bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, waaye def ay plateau yu wuute ci télévision yi nga xam ni ni nga ko waxee rek ñoom ñëpp dañuy joy seenub liggéey jëmale ko ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye kon ginnaaw boo xamante ni nag Yàlla dogal na ñu ñëw ba ci tool yi, naka lañ defee ba naka lañ fexee waa communication, naka lañ war a fexee wala naka lañ fexee ba nga xamante ni mboolem secteur d'activité yi fi nekk yëpp kenn ku nekk dana gis boppam ci liggéey bi, waaye bokki taalibe yi ñëwit danañ mën a gis seen bopp ci liggéey bi?
Jërëjëf sëriñ Koso, laaj boobu nga ma laaj mooy ni boo xoolee liggéey bi dañ ko def ay pàcc pàcc yoo xam ni Kenn ku ne am nga indépendance ci sa mbir ba nga xam ni kenn amul sañ-sañu ñëw dugg ci sa mbir naan la defel nangam wala defel nangam. Te yow bu ëllëgee yow kese yaay rendre compte mbooloo mi ne nii laa defee, nii la demee, nii ak nii ak nii la demee. Moo tax képp kuy liggéey tey maa ngi toog di wax, waaye li may wax maa ngi ciy bàyyi xel suba ni mën nañ ma see tegi daan. Moo tax kenn ku ne ci nit ñi nga xam ni moo ngi seetaan ñu woowoon la ne leen lii la ñuy def ji, obligation la tamit ci ñun ñu jëlaat image yi ne la lii li ñu doon wookat moo nekkaat nii, xoolal lii lañ fa def ji woon, nii la demee. Moo tax secteur yi nga xam ne yépp ñoo ŋànk liggéey bi, lu ci mel ni finance, waa ñiy jiite wàllu waañ wi, ñi jiite transport, ñi jiite wàllu technique, jëwrin yi, njiital dal yi, ñëpp kenn ku si ne danañ la dem jël la nga wax yow fonction ba nga nekk, la nga ca def ak la nga ca am ci tawféex ak la cay gàllankoor pour ëllëg ñu mën a jël loolu teg ko pour mën cee xool ba xam boo liggéey nan lañ ciy doxee. Loolu daal mooy li nga xam ne moo tënk liggéey ba noppi jël tamit liggéey bi, ndax ñu xam ni fii nga xam ne fi lañ nekk muy Xelcom. Maa ngi koy wax sànq rek suñ benn mbokk taalibe boo xam ne dafay ñëw di suñu waajur, ma ne ko man li ma jàpp ci àdduna mooy nit ku ne war nga xëy xëy sax nga changer sa dund, xam ni pour nga xool yow ba xam yow nii ngay dundee rek ci sa biir kër rek wala sa famille, est-ce que loolu dong mooy dund? Bu dul dara sax xuma la Xelcom, mais nit man dama jàpp ni lépp wër ko muy xéewal, mu jàpp ni moom nit ku complet la wala nit ku mat la, dama jàpp ni loolu ak njuumte la. Nit pour nga xam natt yow xam yaay kan, war nga nekk ci ay jafe-jafe sax laa ko mën a tuddee, wala nga nekk ci ay moment yoo xam ne yow jàpp nga ni yow kese mënoo caa génne sa bopp. Boobu ngay xool ba xam yow nit ki ñu soxla muy nit complet, est-ce que yow moom nga wala dese nga. Moo tax nit dama jàpp ni bu dul dara sax war na mën a ñëw ci barab yu mel nii, xool jànkoonteeg yenn yi pour xam moom fan la toll ci àdduna ak fan la toll ci ak dundam. Moo tax daal fexe nañu ba bépp secteur boo xam ni ngànk na liggéey bi, jël nañ la ci, wax nga fi nga ci féete. Incha allahu rabbi, comme ni ngeen ko jëlee noonu la fi yeneen ñëwee jël ko, fas leen koo dégtal, te njort nañ ni dana leen neex, te njort nañ it dana doon li nga xam ni mooy li ñu doon xalaat ni noonu gën.
Jërëjëf Serigne Cheikh, ku woote ñu wuy si la, kon ñi wuy si ñoom wàcc nañ, yow mi wooteet wàcc nga, mu des kay fay, te kiy fay moom mooy kenn di Cheikh Ahmadou Bamba, am na fay, waaye dina ñàkk du ñàkk nag kàddu yoo xam ni kàddu yu sant la ak ngërëm, waaye ginnaaw sant yee ngërëm it muy kàddu yu ñaax ci mboolem ñi nga xamante ni ay bokki taalibe leen, ngir bu ëllëgee ñu mën a farlu ci lii. Kon ma bàyyi la ak kàddu yu cant yi ngërëm ak kàddu yu ñaax ci bokki taalibe yi, incha allah.
Jërëjëf suñ ko sant yi de, dañ ciy jiital jëwrin yi nga xam ni ñoo am ci ñun confiance ba dénk ñu liggéey bu toll nii wala bu mel nii, donte du xam-xam bi du dara, waaye xam naa ni ñoom li ñuy gis ñun mënuñu koo gis, moo tax ñu am yaakaar ñun ngir dénk ñu. Sant it ñi nga xam ne ñoom lañ séqal liggéey bi muy cellule communication bi, bu ñu nekk ñu yaatu nag, ñii man ñu si waajur, ñii man ñu si mag, ñii ñu tolloo ay at, waaye kenn ku si nekk rek yàkkamti na nga ne ko defal nangam ba mu dem defe ji ko. Loolu dañ ciy gisee kon tawféexu sëriñ bi. Di sant it ñi nga xam ni ñoom lañ séqaloon liggéey bi di ñu yaatu. Boo demee ci télévision yi, jiital ci Lamp Fall TV, sëriñ Ibrahima Gueye ak képp koo xam ne yaa ngi fa te jàpp ci liggéey bi. Boo demee Touba TV, jiital sëriñ Afia Thioban, ñoo ngi koy sant mook ñëpp ñoo xam ne jàppoon nañ ci liggéey bi pour mën a wax nit ñi ne ñoo ngi dem Xelcom. Boo génnee ci yeneen télé yi fu mel ni TFM, ñu gërëm sëriñ Ibrahima Dieng nga xam ne moom moo fay suñ buntu, gërëm Bouba Ndour, ñaari at yi yëpp kenn ku ne gis na ni bu ñu fa dajeek moom ni muy taxawee di jàpp ci liggéey bi. Dem fu mel ni ITV, gërëm sëriñ Moussa Thioune, DJ Boubsou, ñoom ñëpp kenn ku si nekk jàpp nga ci liggéey bi. Nga dem ci télé internet bi ku mel ni yéen Bichri TV, sëriñ Mor mi nga xam ne mooy kilifa gi, sëriñ Mor Dieng, sëriñ Mor Niang cameraman, sëriñ Koso, ñoom ñëpp jàpp ci. Nga dem Touba Vision, ku mel ni mënuma lim Xaadim, ñoom ñëpp jàpp nañ ci. Képp daal koo xam ni yëg nga liggéey bi rek, yaa ñuy mujj sax du ñu woo, di ñu nemmeeku, di laaj fa la liggéey bi toll. Kon ñoom xam nañu li ñuy def ñun liggéeyu sëriñ bi la, te sëriñ bi rek lañ koy defal. Moo tax ñoo ngi ñaan lépp lu ñu fi jëlee ci yiw wala ci barke, yàlla ñu ko sëriñ bi boole ci barkib sëriñ Saliou. Di sant képp koo xam ne jàppoon nga ci liggéey bi, tey di ñaax ni lu mel nii man dama jàpp ni képp kuy murit wala ngay jullit dégg ko, ñëwal rek nga xool, ñëwal nga xool li ñuy def ci ba xam lan la, yokkute la wala gàllankoor la wala lan la. Bu boobaa di nga xam ni ñi fiy ñëw daal leen dong moo leen ñor, mooy delloo njukkal seenub sëriñ, sant seenub sëriñ ci jéego yi ñu fiy def, gërëm ko, fas yéene tamit ba li si fekk suñ borom di wal bufta bi, lii duñ ko bàyyi. Gis nga am na ñoo xam ne sax gëmuñ sax dara, benn bant kese lañ gëm te ñoo ngi koy topp jàpp ko. Adduna bi yëpp bu ñu leen wax tax ñu bàyyi ko, rawat nag ñun ñi nga xam ne dañoo gëm sëñ Saaliw, lépp lu nekk suñu mooñ ko defal. Adduna bi yëpp bu ñu waxoon lii dañ koy gën a jàpp, waaye duñ ko bàyyi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Lii mooy li nga xamante ni moom lañ leen jëlale woon fii ci Xelcom édition 2020. Macha Allah, xam ngeen ni ba nu xëyee ba tey ñi ngi leen doon wan lépp loo xam ne activité la lu aman ci tool yi, moo xam bàcc la wala jëri wala roñ am ngooñ wala roñ sax gerte, loolu lépp ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfiq ak taysiir. Maa ngi ànd nag Serigne Mor ci caméra bi. Waaxiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.